Kon waa daayira bi yëpp ñoo ngi rendre hommage Adja Mame Diarra, di ko santaat, di ko gërëmaat, di ko ñaanal, te di ko xamal ci guddig yonent bi ni njaboot gii mu fi bàyyi, lépp lu mu taxawoon benn moom kenn la woon. Njaboot gi mu bàyyi itam ñoo ngi taxawaat gannaawam, di ko gën a rafetal, di gën a sàmm diggante boobule. Loolu itam ñoo ngi ko koy seedeel fa mu nekk ci aljanna, di ko xamal ni ko goroom yu baax yii mu fi bàyyi woon, njabootu gu tedd gii mu fi bàyyi woon, di njabooti boppam ak waa koñ beeg dëkkandoo yi, taxaw nañu na mu daan taxawee moom Adja Mame Diarra. Kon nag loolu yëpp moom moo ko initié woon. Man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Yoon salaay salaam nee na ku initié initiative bu baax, Yàlla dalay fay jëmmi initiative bi, initié gi nga ko initié, ak nag képp ku jëf ca initiative ba ba yowmal qiyam. Kon lii sosoon na ko, Yàlla fay na ko jëmmi sos ji, waaye ba yowmal qiyamati lu baax lu nu fi def, Yàlla dana ko fay ca barzaq sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Kon lépp lu ñu fi def, saa yu ñu dajee gàmmu, teraanga ju ñu fi def, nañu jàpp ni cëru Adja Mame Diarra moo nga ca biir. Kon nag Yàlla na Yàlla jéggal ko. Ñoo ngi sant njaboot yi mu fi bàyyi yëpp, taxawaay yi ràññeeku na. Démb ba tey fi laa leen fekk, ñu taxaw taxawaay bu baax, parce que lii dañuy ñëw fekk mu sotti, mais am na ñoo xam ne ca gannaaw, 2 jours ca gannaaw wala lu ko jiitu semaine ci ginnaaw, ñoo ngi coordonné pour mu baax. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla njaboot gi yëpp. Pambaxet bi nekk ci kanam, Babacar mi nekk ci gannaawam, Adja Ndey Faatu fa tabaarakallaahu, ba ci soxna Alima ak soxna Maam Jaara, soxna Matlen Kinne Matar ak waa daayira bi, ñoom ñëpp kenn ku ci ne noppaluwul ngir Yàlla lii jag. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen. Ñoo ngi santaat waa daayira bi yëpp ci turu président Abdallahi Diagne, waaye itam Serigne Ibrahima Jaxate, waaye Serigne Aline Fall mi nga xam ni moteur bu am solo la ci mbir mi. Waaw, tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla yokku ko, Yàlla na Yàlla jàppale ko ak soxnaam soxna Mati Mbeng, moo njëkk a yëkkati ñetti saaku ci soble, fa tabaarakallaahu, def ko ci guddig yonent bi. Lii ma sol nii, soxna Mati Mbeng di soxna Sëñ Ablaye mi moo ko yëkkati jox ma ko, tabaarakallaahu. Kon moom itam ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam. Famille sunu baay Maguette Gueye def nañu nañ daan def. Alaaji Paate daan na def ay teraanga, waaye bi mu fi jógee Alaaji Ibrahima wuutu ko, ànd ak rakkam Sëriñ Gay Fay mi bokk ci ñun, tabaarakallaahu. Moom itam ñu seede ni indi na fi saaku ceeb, indi fi diwlin ju bari ak koppar yu bari nañ ko daan defee. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Loolu rek lañ doon seede. Sëriñ Momar Si mii di mbokkum taalibe, bokk ci mbir mi, tabaarakallaahu, moom ñu xam taxawaayam. Jabel kii moom moo yor lépp lu jëm suñu wàllu communication, tabaarakallaahu. Kon lépp lu ngeen ciy def waa Thiès Info ak ci wàllu communication, nañ ko séq ak moom. Bu ko defee moom laay jëflanteel, moom mu jëflante ak yéen, incha allahu. Suñu mbokk yi jógee kër Bakary, Sëriñ Daouda Ñang, moom dañoo fanaan si ak gars yi ñoom ñëpp, fa tabarakallah. Sëriñ Mansour Ndiaye al muqaddam moom itam fa tabarakallahu teew na ak ñi mu am ñëpp, dëkk ba jam ñaajo. Ñoo ngi sant mbokk yëpp, kilifa yi fi nekk, Adja Alaaj Papsi ak Alxaaji Moussa Si ak njabootu suyeen yëpp ak ruq bi, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Ousmane Lo moom at mu jot day bàyyi ko ba Somone, fa tabarakallahu ñëw. Kon daayira bi ñoo ngi sant ñëpp. Mouhamad Lamine démb gis naa ko muy góorgóorlu ci nag bi, donte mënu ca dara, waaye ñoo ngi koy sant. El Hadj Ibrahima Jaxate, fa tabarakallahu, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm ci taxawaayam ak soxnaam soxna Xadi Fall ak njaboot gi yëpp. Kon daal ci gàttal ñu jàng fatiha, def salaatal fatixi, buñ ci jugee nag ñu jublu ci ndekki yi, incha allahu.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn du moom. Tey yonent bi moo waral lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waral lépp, moo ñëpp war a màggal bés bi, ndax tey moo tax ñu bind ñu ñun ñëpp. Ñu sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu yàgg ko gàmmu. Gàmmu gii nag, dëgg Yàlla, ñi ci gën a sant Yàlla, di ñaanal Yàlla ki nga xamante ne mooy sëñ Boubacar Ndiéguène, Yàlla def mu sos gàmmu gi fii, di ko fi defee kër Adja Maam Jaara mu baax mi nga xam ne mooy sama doomu ndey, mooy sama lépp. Ñu yàgg ko fee féete. Ñun Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk. Maam Jaara mi dem, Yàlla Yàlla yokk leeram, ndax ci tabaski ji rek Dama ànd ak moom lii ma sol tey, ma ànd ak moom ca tailleur ba, mu ne ma ñu nduróole ko. Mu ne ma dama bëggoon bu gaam, ndax fonk gi mu fonk gàmmu tax na mu ne ma yére bii dama bëgg maag yow ñu nduróole ko ci bisu gàmmu gi, su xale yi otesoo ñu nduróole ko. Ah, gis nga Yàlla ay mbiram kenn xamul lan la. Ba ma ne ko man borode biñ ciy def sax maa koy jënd def ko ci. Yàlla dogal lii am. Moo tax ci suba ba tey, tey bisu mbégte la, waaye tey sama xol dafa met jeex ndax ni mu demee, sama xarit, sama àndandoo, sama lépp tey jii yaa amoon yéene bésu tey jii ñu nduróole yére bi gàmmu gi. Yàlla def tey Yàlla sunu borom bi jël ko. May ñaan Yàlla, Yàlla na xippee ci àjjanay firdawsi, Yàlla yokk leeram, dafa yokk ay xéewalam fa mu nekk.
Ndax man bëgg nañ ma wax te man mënewu ma wax. Wax ji nag du yàgg, dina gàtt ndax ñàkk mën a wax. Waaye lu ma ñàkk mën a wax, dinaa gërëm Boubacar, ndax Boubacar dafa ne ca koñ ba yor samay sët di leen jàngal alxuraan, bëgg leen lool. Su ma ko fayee kenn du yëg, su ma ko fayul kenn du yëg. Boubacar jël ma rek takkal ma si boppam, yéene ma lu baax lool. Kon nag lépp lu ma def si bëccëg guddig Seydina Mohamed, defal ma ko Boubacar, sama bopp laa koy defal. Kon su ma sañoon tey ay camion laa fi wàcc, waaye nag maa ngi sant Yàlla, maa ngi xam ci sama xol ne yokkutee nga ñëw, ndax moo ngi nii benn mbuusum ndox laa ko daan andil, benn keesu boisson. Ah, Yàlla mi dara tëwul nag, Yàllaa ngi koy yokk. Kon li ma yéene ci sama xol Yàlla rek a ko xam. Yàlla na ma Yàlla mottali sama yéene, Yàlla may nu fan wu gudd, may nu sutura ak teraanga. Boubacar yal na ko Yàlla jàppale ba lu mu yéene si néegu alxuraan yal na ko Yàlla may. Loolu rek laa amoon lu ma ci sànni, di sant di gërëm, di ñaanal borom kër gi, yal na xippee àjjanay firdaws. Nitu kese la woon, nitu neen la woon, bëgg nit yaatu. Kon nag Yàlla moo doxalee nii ay mbiram, yal na ko Yàlla suñu borom fay coonoom si biir bàmmeel, ma xippee àjjanay firdaws.
Nag mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent salaay salaam, di nuyu Adja Astou Tine, di ko dalal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, Yàlla yokkut ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla barkeel njabootam yépp. Fa tabarakallahu, kon ni mu ko waxee rek, jëf ji jëf ju symbolique la, jëf ju yaatu la, jëf ju rëy la, ndax lu baax rek am solo. Bi mu koy tàmbalee di ko def ci guddi yonent bi, xëy na boobu gënoon naa néew, waaye pas-pasam ci yonent bi salaay salaam at mu jot saa yu ñëwee gën a taaru, gën a jag, gën a baax. Kon nag noonu muy yokkoo, yàlla na Yàlla yokku mbiram yépp nag ci barke yonent salaay salaam. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant njabootam itam, di seedeel àddina yépp ni moom ku ma jàpp la te ku ma jàppale la itam, ndax boobu gënoon naa metti, gënoon naa wéet, soxla woon naa ku ma jàppale, waaye moom dafa mës a futtiku ba daara ji conférence yañ ca daan def, danaan soññu njabootam yi, alaaji ni leen génn leen kër gi ngeen dem ca tànt ba te jàpp ca bâche ba. Fa tabarakallahu, loolu def na ko. Dem nañu toog ca daara ja ba jamono amuñu ay toilette fu ay xale di ne, mu futtiku dem marché ngelaw di màjjal pour daara ji. Fu mu gis itam lu baax wala ku mën a jàpp ci daara ji, boole na la ak daara ji pour nga def ci sa wërsëg. Muy ca jéewa dukkale rahmatullahi alayha, ak ku ci mel ni soxna Elentine mi ak ñeneen ak ñeneen, xiltal na leen ci daara ji ñu def ci seen wërsëg. Kon yooyu jëf yu yàgg la yoo xam ni duna ko fàtte mukk, ndax nit dana togg tollu jamono joo xam ni ku ko def du ko fàtte ba yowmal xiyam, mais ku ko ca defal itam du ko fàtte ba yowmal xiyam. Moom nag defuñu, daf ñoo defal. Kon soxna Astou, maa ngi lay ñaanal wér, gudd fan ak wér incha allahu. Ñuy kontaan bu baax, teraanga ji tabarakallahu yaatu na, yal na Yàlla yokku la. Ñoo ngi nuyuwaat bu baax sunu wayjur bële di soxna Ayda Thiam, nga xam ni moom moo ñu may soxna, ndax soxna Alima ci këram laa ko xamee fa tabarakallahu. Waaye lu jiitu loolu ñu bokk lépp, Yàlla boole ñu fa tabarakallahu, muy nit ku tedd di nit ku baax itam macha allahu. Ah, yal na Yàlla dolli ko barkeel, barkeel njabootam yépp. Sëriñ Mansour moo toog nii, wax naa ko léegi, Waaye soxna Fat Lo mi jël kàddu léegi, nga xam ni moom dañu bokk lépp, fa tabarakallahu, Yàlla boole ñu, woy juram doon ku baax, di ku tedd, di ku nu xam ci réew mi, ndax koo xamante ni Alaaji Amad Lo mi nga xam ne dafa jokkoo woon ak Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax, bokk ca yaru mag ña, tabarakallah, bokk ci formation bu njëkk ba, moo leen meññ. Ñuy sët ci Seydi Hadj Malick Sy radiallahu anhu, am fa cër lool, fa tabarakallahu. Bés bii bu ñu demee, njaboot yi dañ leen di wër, waaye ànd ak loolu lépp nag, ñoo ngi ñëw ànd ak ñun guddi gi ngir Yàlla ak dundal wëllëre, ndax yonent bi nee na ku amul wëllëre rek amoo ngëm. Kon lii mu def wëllëre la. Kon maa ngi ñaan wëllëre bi mu doon tudd ci digganteem ak Adja Maam Jaara, te lii di ci seede soxna si, fonk gi mu fonkoon gàmmu gi taxoon mu wutal ko mbubb ak ñi mu àndal, ni leen bu leen ko sol te gàmmu gi ñëwul, ñu àndandoo, bu xale yi otesee, ñun ñu otes suñu bos. Gis nga lii nag moo soob Yàlla, lii la Yàlla dogal, waaye moo ngi sol bosam ngir ñëw dundalaat kóllëre Adja Maam Jaara boobu, sol yére bii nga xam ne dañu woon nañ ko sol ci gàmmu gi. Incha Allahu rabbi, moo nga sol yeneen borode yu mel nii ci aljanna, moo nga sol borode yu mel nii ci aljanna, incha Allahu. Itam Yàlla na ko yonent bi teeru. Alaaji itam, fa tabarakallahu, ni ngeen ko xamee, sunu mbokku taalibe la, ndax wax naa ni soxna si lu mu am rek jébbalaat nañu ko. Njabootam yépp da leen di xiirtal ci ñun, di leen xiirtal ci daara ji. Ku ci bëgg a jàpp tariqa bi, mun la demal ci sëñ Boubacar, moom laa xam de. Te loolu itam, fa tabarakallah, kóllëre gu yàgg la ci diggante kër gi ak poñeen. Waaw, poñeen ak kër gi dañu yàgg trop. Sëriñ Muniru man mii lay recevoir ci biir néegam, ni ma demal nga leen di defal Laylatul qadar. Loolu fa tabarakallahu kóllëre yu yàgg la. Kon tam ñoo ngi santaat ñëpp tey gërëm ñëpp. Soxna Sidna Cheikh nee na yonent bi ko wax ni ko taalibeb Tijaan Yàllaay tibb ci magasin bi fayal ko. Kon nag tariqa boobu du tariqa caaxaan, du folklore, du ay slogan, bokkul ci fomi de, yii bokkul ak tariqa bi. Tariqa bi mooy dëgg, moom rekk a fi ne. Kon nag tabarakallahu ñoo ngi leen ciy dalal, di leen wax ni am na ay charte. Charte yi bi ci jiitu mooy tariqa bi ñett, am na ñetti charte yu ci dëgër. Mooy dañu wax ni mbubb la, du fekki mbubb. Tariqa bi boo koy jël, bu la fekkoon nga amee beneen tariqa, da nga koy teg ci suuf. Tariqa bi mbubb la, mais mbubb du ko fekk si. Tariqa bi boo ko xasee jël, mënoo jël beneen tariqa di ko teg ci kawam. Moo tax saa soo déggee ni ah, man kat jël naa tariqa bi, waaye jëlaat naa beneen tariqa bi, boobu nga dog ci tariqa bi, yow bokkatoo. Waxal tariqa ba nga jël, waaye tariqa bi moom bokkatoo. Tariqa bi mbubb la, kenn du ko sol summi. Maanaam tariqa bi doo ko jël ba mu neex la nga ni naa ko bàyyi nangam nangam. Loolu itam boo ko defee da ngay dog ci tariqa bi. Bu ko defee tariqa bi itam dafay recommander ni boo mënee julli juróom yëpp nga respecté ko ca mbooloo ma, moom moo gën. Boo ko mënul, mën ngaa julli sa kër. Tariqa bi itam dafay recommander ni boo ko jëlee da ngaa war a baax ci say ñaari wayjur. Yoon salaay salaam, Seydina Cheikh dafa wax ni man lam yubarra walidayhi fa laysa minna. Nee na ku mënta baax ci say ñaari waajur, nee na mënoo bokk ci sama tariqa. Kon tariqa bi da ngay fonk say ñaari waajur. Tariqa bi daal, loolu daal charte yu dëgër la ci, ay charte fondamentale la itam. Nangu ngeen ko? Nangu ngeen charte yooyu? Ah, nangu ngeen charte yooyu? Waaw, kon nag moo ngi noonu. Tariqa bi daal boo ko jëlee, tariqa bu mu la fekkeel nga jël ko, da nga koy bàyyi. Boo ko jëlee doo jël beneen tariqa, boo ko jëlee itam da nga koy jël, doo ko bàyyi. Kon nag tariqa bi istixfaar la, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, loolooy laazim bi. Astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaha illallah 100. Loolu ngay def suba ak ngoon. Bu dee wazifa, benn yoon mooy farata ci bés bi. Astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum 30 yoon, salaat al fatihi 50 fois, laa ilaha illallah nga def ko 100 yoon, jawharatu kamal 12 yoon. Benn yoon mooy farata ci tariqa bi. Waaye nag mag ñi ñoo indi wazifa ñaareel. Wazifa ñaareel dañuy wax ni ku mel ni Seydi Hadj Malick daan na def, bu ñu jullee timis ba pare, mag ñi dañuy tàyyel di dem seen kër di dikkaat, ndax kon une heure de temps la digganteem ak geewe. Mag ñi dañ daan obligé toog ci buntu jàkka ji, looloo indi banc yi ci jàkka ji. Bu ñu toogee xaar ba geewe, ñu soog a julli geewe doog a dem. Maodo ni kon dugg leen ngeen wasifawaat, mooy indi gannaaw timis gi ñu duggaat ci jàkka ji wasifa. Ku ko mën a def ñaari yoon moo gën.
Bu ko defee waxtu wird wi, soo xëyee fajar lay tàmbalee ba njolloor, mooy waxtu wird wi. Waaye suba gi yëpp itam, saa yoo ci amee temps mën nga def sa wird. Wirdu ngoon gannaaw tàkkusaan lay tàmbalee ba geewe, mais soo amee temps guddi gi yëpp mën nga ko def. Wazifa yaay tànn, bu la neexee suba gi nga tàmm wazifa suba, bu la neexee nga tànn wazifa ngoon. Am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba wàcc guddi gi ñu wazifa, comprendre? Am ñoo xam ne fajar gi la ñuy taamu, bu ñu demee wazifa daal di def seen laazim pare ci. Bu ko defee loolu itam mooy charte yi, incha allahu. Ko defee ñu tàllal rek, sant Yàlla. Seen wayjur yim ma daan dénk daf ma daan wax ni ma xale yi dama bëgg ñu jël werd wi. Loolu Baye Ablaye Moussa wax na la ko, Baye Ablaye wax na ma ko ba tàyyi. Tabaarakallaahu, daan naa def su ma ñëwee mu génn gunge ma ni ma xale yi bëgg naa ñu jël werd wi. Xam nga loolu mooy wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaquba ba muy dem dafa dénk doomam yi neen maada loo leen di jaamu ci sama gannaaw, maada taabuduna min baadi, qaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila ilahan waxidan wa nahnu lahu muslimun. Maanaam benn càllale goo xam ni diggante yonent Yàlla Ibrahim ak ay doomam, kuy dem da ngay woo sa njaboot ni leen maa ngi dem, waaye lu ngeen di jaamu ca sama gannaaw? Ñu ne ko danañ jaamu sa Yàlla bii benn, danañu nekk ay jullit. Mu ni alhamdulilah, kon maa ngi dem. Ki ko wuutu itam buy dem danaan waa yéen njaboot gi maa ngi dem de, lu ngeen di jaamu sama gannaaw? Ñun ko danañ la jaamu sa Yàlla ji de, danañ ko gëm, danañ nekk ay jullit. Mu ne alhamdulilah, maa ngi dem. Mag ñiy dem, ku ci daan waaj bay dem da ngay woo seen njaboot, waaw sama gannaaw mbaa du ngeen topp leneen lu wuuteeg lii ma ne? Ñu ko danañ topp sa diine ji kat, seen xel mën a dal. Ñii seen bàyyi loolu la def.
Turu daayira bi niñ ko mooñe mooy Siddiqu wal xamal, ànd ci dëgg ak ci liggéey. Ñoo ngi koy jëmmal, ndax lépp loo gis ñu def ko, dañ koo def ci dëggu, ànd ci ak liggéey bu set wecc, liggéey bu xalal, ndax liggéey nag yombul, mais liggéey dafa war a ànd ak ay normes yoo xamante ni moom lañ suñ diine digal, te wax dëgg Yàlla ci lañ ne. Mu bari mu néew daal, li ñu gën li sëñ bi soxla muy loo xamante ni dafay tegu ci dëgg ak ci liggéey bu sell. Waa daayira bi noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy doxee. Ñu leen di ñaanal nag ñoom ñëpp yokkute, fu ñu toll ren rek déwén ñuy romb ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jaajëfee sunu kilifa sëñ Moussa Ndiégène ci sëñ bu tedd bii mu ñu booleel, ndax mën nañoo wax tey suñu àggee ci sëñ Moussa Ndiégène, Yàlla ak sëñ Boubacar Ndiégène a tax, te lim ñu wan dina tax ñu am yaakaar bu baax ci kilifaam gi. Te suñ sang bu tedd bi daal di koy seede sànq ni mooy Baye Fallou sëñ Moussa. Su nekkee Baye Fallou sëñ Moussa nag, ñun ay ndongay sëñ Boubacar lañ, te incha Allah ñun ñëpp ay Baye Fall la ñuy doon. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk suñ man-man ak suñ kàttan. Daayira bi ñu lay feddali ni am na organisation boo xamante ni ñoo ngi ciy dox pour jëmmal ñaari kàddu yooyu nekk ci symbole daayira bi, ndax àdduna loolu rek moo ko yor: dëggu ak nungoo liggéey. Waaw, lim bi de bariwul, waaye na la leer ni lim bu dëggu nga am, lim bu dëggu nga am, te ñaan Yàlla faxe comme la maam Abdou Aziz daa wax naan nit su sañee taxaw daf lu ñaaw, yow mi xam lu baax, bëgg lu baax, na nga am sañ-sañu taxaw ca wet ga daf lu ëpp la mu daf ci lu bon, nga daf ko ci mbaax ba suul mbonam googu. Te incha Allahu rabbi daayira bi dinañ ci taxaw, góorgóorlu ci ndigali sëñ Boubacar, fu mu ñu teg ñu fexe ba taxaw fa ba mu am ci ndam li mu bëgg. Su ndam li ñëwee mu jébbal ko sëñ Moussa, mu nekk ndamu umma islamique bi yépp. Kon ne dañuy ñëwaat tamit di sàkkuwaat ñaan, comme ni ma wax ni daayira bi bari na ay projet yu bari yoo xam ne incha Allah dinañ ko lal ci kaw xam-xam, ci kaw dëggu ak ci kaw pas-pas nu ngoo liggéey. Projet yi bari na, sëñ Boubacar xam na ko. Dinañ dikkaat indil la ko, tegal la ko, nga def ci ñaan, incha Allah ñu dégmal ko, ànd ceeg pas-pas, nu ngoo liggéey, ànd nekk benn ci dëggu, incha Allahu rabbi.
Sëriñ Boubacar moom mënuñu koo sant, dañ koy ñaanal Yàlla. Dama leen di wax ne man son papa jaboot na, Waaye bis mu ne dama koy wax ni ñi ma ëpp yaakaar man ci sama ginnaaw, ci sama kër baay, moom mii ci la bokk. Te moom mooy sama caatu papa. Ndax sama papa bi mu feebaree, man nekk ak moom. Dafa xëy bés mu ne ma: "Ana sa yaay?" Ma ne ko: "Mu ngi ci bunt bi." Mu ne ma: "Nee ko na dem ca garab ga ca ginnaaw mu toog fa." Ma ñëw, mu ne ma: "Toogal." Lam ma njëkk a wax: "Maa la jur, waaye bu doon sama feebar bi du ma xam yow yaay kan." Te la commencé di wax ak man ba ni ma ko taxawee jàngal ko Yaasin, ca sama ñeenteelu sóorut Yaasin ci la doge génn àddina. Mu dénk ma njaboot gi. Sama papa dafa jaboote góor, jaboote jigéen. Waaye wa bi sharafil Qur'an, nga xam ni li may wax dëgg la. Boubacar mii, su ma doon génn àddina tey, la sam papa doon waxtaan ak man, moom laa koy waxtaanal, ndax yaakaar ju ma am ci moom. Waaw, ndax doxe na ko te muy dëgg. Allazina yaquluuna fi alsinati maa laysa fi xulubihim, Yàlla ko wax ci Alxuraan. Bari na bu nit waxee ba ñëpp ne eskay, te la muy wax du dëgg. Yàlla gën a xam nit. Sëñ bi, maa la sopp, Salif, maa la bëgg, génn dem uti sëriñ pour ne na Salif sànku, wala teg xeer pour bu Salif génnee fakkastalu. Loolu aaday doomu aadama la. Waaye Boubacar mi, lépp lu mu wax ci sama diggante ak moom dëgg la. Du guddi, du bëccëg, du wërsëgam, du xam-xamam, du xelam, du kàttanam. Fu mu xëy rek ci man lay xëy, ci lay gont. Fu mu mën a xëy ak lu mu fa nekkee rek, bu ma ko yëgee, su ma ko yëgul, Boubacar ci man lay xëy, ci man lay gont. Li muy def ci man, ñi ma bokkal, bu ko kenn ku nekk doon def, ku ma xool rek di nga ma xoolaat. Waaye insha Allahu taala, ndeem la suñu bàyyi waxoon ci ñun dëgg la, lam ñu dénkoon dëgg la, incha Allah amul kenn ku mu bokkal ku koy tane. Kenn ku mu bokkal bàyyi ku koy tane, ku ko ci gis rek, boo ñëwee wax ma ko, ma dagg sama kurus ci salaatul faatih. Kenn du ko ci tane, incha Allahu taala. Te li muy def yëpp ci xam-xam la ko teg. Benn doomu soxna dàqu ko jàng. Dama koy wax ci suba, ma ne leen bari na kër sëriñ soo xam ne boo fa demee, muy kër sëriñ yëpp laa wax, ku taxaw wax ñu ne ay dëb li mu fi wax dara la xamul. Boo ko joxee Laxdari du la ko jàngal. Waaye boo dëkkee ci këru sëriñ, di nga yàgg dégg ñuy wax, nga jàpp ci dara. Boo demee nag daal di nuyoo wax ñu ne doomu diw la. Boo ko fekkee ca daara ja, boo ko joxee Laxdari du la ci mën a wax bismillaahi rahmaani rahiim lu muy firi ak a bari. Waaye sëñ Boubacar, ba mu juddoo ba léegi ci xam-xam la nekk. Amul te li mu taalif moom rek, li mu taalif rek, wax ko ci man, wax ko ci sëñ Muniru Ousmane, wax ko ci paayam, wax ko ci leneen ak leneen, kenn xamul nu mu toll. Kon sëriñ Boubacar, ñu ngi lay sant. Daayira bii, ba nu ko xalaatee ci kër gi, ñu toog sama ëttu baay, moom mu proposé, ma ne ko: "Ah, nañ ko tudde As-Sidqu wal Amal." Ma ne ko: "Bu leen ci xeeb nag ñetti nit, nañu dëggu te nangoo liggéey rek." Ma ne ko: "Nañ ko def boobu bu tuuti tey sedd." Daayira boo xam ne kenn xamul nu mu toll, waaye dara Yàlla newu ci. Ñetti nit ñu ànd te Yàlla tax, dara Yàlla nekk caa ko gën. Te bii Yàllaa ngi ci, ndax xale yu toll nii, ku leen mën a former ci diine, former leen ci salaatul faatih, former leen ci dimbalante, kenn gënu laa liggéey diine. Ndax ñun ñii passé nañu, sëñ bi, ñii ñoo toll ci màgg liggéeyal diine, te ñoom la dajale di leen entraîner ci liggéeyal diine. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, yaag waa daayira bi yépp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla taxawu leen. Fa ngeen bëgg seen mbooloo yegg, Yàlla na ngeen fa yegg. Sëriñ bii doon wax léegi, daaw nagu 700 000 la indi ne moo ko def ci daayira bi. Ren nagu 600 000 la jënd. Moom mii doon wax nii sëgg nii, benn bu ci nekk moo koy jënd ci xaalisu boppam, ñoo ne man maa ko def ci daayira bi. Waaye te kii amagul dara. Mënoon na ni naa ko karkaral ut ci oto wala kër, wala na ñëpp cotisé, waaye du ma jël sama 700 000 di ko jënd aw nag di ko jox benn sëriñ. Waaye nag insha Allahu taala, wallaay ku def ci Yàlla rëcc ko, da nga koo defewul woon xol. Waaye loo defe xol te muy dëgg, bu yeboo ñu bañ laa wax jërëjëf, bu jërëjëf Yàlla ñëwee rek nga xam ne def nga fi nga war a def. Waaw, ñii yor oto, lu ñu xew lu ñu jël seen oto def ko. Ñi yor ci seen poche, lu ñu xew lu ñu jël seen poche, te ñi ay xale yu ndaw rek lañu. Waaye bu kàddu kër gi jógee rek, ñoom amatuñu lu ñuy bëgg, amatuñu lu ñuy bañ, na loola réussir rek.
Kon yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen wax ngeen dollee topp ci ginnaaw sëñ Boubacar. Lu mu wax rek maa ko wax. Ànd leen ak moom, jàpp leen ko, jàppale leen ko. Man jarul ngeen di ñëw ci man, moom doy na ma lépp, doy na ma lépp.
Waa daaira Siddiqu as Siddiqu wal Amal ñoo jotal suñuy kàddu ak cant ak ngërëm di ko jëmale ci mbooloo mi, lu ci jiital sunu kilifa, sunu wasila, Sëriñ Boubacar Ousmane Ndiéguène, waaw, mi nga xam ni moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, di yeesalaat sunu njébbal ci moom bu baax a baax a baax, di ñaanal waa daayira bi seen taxawaay am na solo, ñu gën a yeesalaat pas-pas bi bu baax a baax a baax, ñu gën a jàppaat bu dëgër. Waaw, di ci jiital sunu njiit, président daayira bi, Alaaji Abdoulaye Diagne. Waaw, di soññaat sunu bopp, soññaat ñëpp nga xam ne mbir mi moom nii la rek. Waaw, nii la rek. Waaw, li ci waay def ci guddi yeneen bi, sa bopp nga ko defal. Waaw, sa bopp nga ko defal. Waaw, di soññaat sunu bopp bu wax, di soññaat mbooloo mi, ñu gën a dolli pas-pas yi, gën a jaayantewaat bu baax a baax a baax. Waaw, di gën a baax jaayantewaat bu baax a baax, di jéggalu nag kàddu yi ñu yëkkati ci kanam sëriñ bi, ndax sëriñ bi référence la. Man référence laa ko def, royuwaay laa ko def, ndax dañuy dégg mag yi di wax ay kàddu yi am solo ci moom, moom sëriñ bi, moom sëñ Boubacar Ousmane. Waaw, musa jaar ci ndaw, kooku jar naa topp, jar naa topp, jar naa jox sa lépp. Waaw, te yaakaar ko. Waaw, ñun dañoo ànd ak moom yaakaar ko. Waaw, di sàkkuwaat ci ay mbooloo mi, di sàkkuwaat ci moom ay ñaan, mu gën ñoo taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, gën ñoo taxaw bu baax a baax, di ñaan ñu fekk ko at yu bëree bëri. Daayira bi kontaan nan, kontaan nan bu baax a baax a baax ci ndigalu président Abdoulaye Diagne, ci ay kàddoom la ñuy joxe, mëneew ñu sax wax waaye dañuy jéem. Waaye di ñaanal sëriñ bi sunu borom guddal fanam, guddal fanam, doolu wéram, doolu suturaam. Waaw, mbooloo mi mu jiite, Yàlla na barke, Yàlla barkeel ñëpp. Waaw, lu mu mus a jiite ci mbooloo nag, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi delluwaat santaat Yàlla bi mu ñu baaxee ci kattanam ak ci coobareem, ñu dajawaat fii bis ni ren di màggal sang bi di Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, mi nga xamante ni lépp lu Yàlla bind moom moo tax mu bind ko, moom yonent bi. Yàlla subhaanahu wa taala gàmmul ko moom yonent bi ci biir Alquran, ni ko danaa la nettali histoire yonent yi fi jiitu woon, wax la seeni jaaruwaay, wax leen nan la ñuy wax ak seeni ñoñ ak la leen seen ñoñ tontu. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbit bihi fuadak. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam mu daan màggal guddi gi nga xam ne ci la gane àddina, mu mel ni anniversaire, mu jaral ko mu ko daan woor, tabarakallahu, ngir rek di màggal guddi gi mu gane àddina, ba tashri'al njabootam yëpp, te mooy ummaam ñi ko gëm yëpp, ni bés bi bu jotee kenn ku ci nekk war nga cee wane sa mbég ngir ñëw gi ma ñëw nekk yërmande jaam yi. Waaw, bi muy wax ni Alquran dafa wax ni qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dalika falyafrahu. Nee na ngëneeluk Yàlla ak yërmandeem, ab jullit daf ci war a bég. Te bu ñu seetee ngëneelu Yàlla ak yërmande Yàlla moo ngi campé ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Jëmmi yërmande yëpp ak njëmbi mbaax yëpp ci moom la ko Yàlla defal. Moo tax mu daan wax ni lépp lu baax Yàlla daf ko def ci suufu sama manto. Kullul makarimi taxta tayyi burudihi wala qad adaa al kawnu inda wurudihi. Li baax yëpp Yàlla def na ko ci suufu manto yonent bi. Kon yonent boobu nga xam ni nag moo jagal addina, moo jagal ruux yi, moo tax Yàlla jox ñu cër bim ñu jox ñun xeetam ci barkeem. Moo tax yeneen xeet yi, yonent yeneen xeet yi bëgg a am cër bi xeetu yonent Yàlla Muhammad am ngir sang bi ñu am di Seydina Muhammad. Kon bu bésam jotee, ñun dañoo war a bàyyi suñu lépp, jël suñu alal yëpp, fa tabaarakallaahu, def ko ca bésam boobu ngir di ko màggal, ngir di ko kañ, ngir itam di ko xamal ni ko li ñu Yàlla defal ci moom xam nañ ko, ñoo ngi ciy feeñal suñu cofeel. Kon nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ teewaat déwén, teewaan déwén jéeg, te déwén gënal ñu ren. Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Ñoo ngi sant itam jàmbaar yi nga xam ni ñoom laa àndal ci liggéey bii, ndax benn lam du yëngu, loolu la olof di wax. Daayira bi, fa tabarakallahu, président Abdalaay mi ko jiite, Dañ koy wax ni ko tànnuñu la ngir dara lu may sa jikko. Abdoulaye Diagne président la boo xam ne jikko rek lañ ko tànnee. Bu ñu demee ba dëmmal bés bii, bu soxna si xasee wax ni ko Ablaye, dépense yi bari na, charge yi bari na, danaan ko dana baax. Te saa su ne dana baax, tabarakallahu, mbir mi dañuy dem ba wees ko, loolu la ci Yàlla di dogal. Kon président Abdallah, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, di sant njabootam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay xéewalam, Yàlla defal ko barke. Liggéey bi ci gaa yi di def yëpp, moom lañ ci wuutu, ndax moo njëkk am oto ci daayira bi, jël ko def ko ci disposition daayira bi, di dem di ñëw, di dem di ñëw, musul laaj gasoil. Kon bu ñu demee ba daayira bi tey ay oto nekk fi, tabaarakallaahu, loolu moom lañ koy sante sëñ Abdallah, yal na Yàlla yokk ay teraangam. Beneen bi ci des itam, ñi ñuy tuddee baayu daayira bi, baayu daayira bi, Sëriñ Gay Faye ngi nii représenté leen, tabaarakallaa, teewal sëñ Adama Jaxate. Moom itam taxawaay bi benn la, njabootam yëpp ñoo ngi ci daayira bi, waaye pas-pasam, alalam, coonam, xalaatam, tabaarakallaahu, ci bésu yonent bi salaay salaam dara desul. Teraanga yim fi indi ànd ak famille Baye Maguette Gueye gi yëpp, ci diggante ceeb, diggante diwlin, ànd ak seen xalifa Sëriñ Ibrahima Gueye, tabarakallah, ak njaboot gi yëpp, fa tabarakallahu, gis nañu ko, ñoo ngi ciy sant, ñoo ngi ciy gërëm. Niki noonu sunu mbokk Sëriñ Papa Ndiaye Mbuub, ñu bokk kër Mam Alaaji, juddoo fii ci xadara bi, yaroo fi, fa tabarakallah, waaye mu bàyyi lépp nag, jël kurusam jox ma. Moom itam ku am taxawaay la ci mbooloo mi, ku am pas-pas la ci mbooloo mi. Organisation bi, tabarakallah, ànd na ci ak njaboot yi, muy imam Malick, Serigne Lamine ak ñi ñu ko séqal ñëpp, ba ci xale yi gën a tuuti, jàpp ci liggéey bi, ci organisation bi ba tey, macha Allah, ñu agsi fi ñu agsi, Yàlla nañ mottali ak jàmm. Serigne Ibrahima Jaxate moom itam, fa tabarakallahu, moom itam otoom noppaluwul, xaarul ku ko jox gasoil, waaye moo ngi góorgóorlu moom itam barki dem ba tey di nekk ci activité daayira bi. Ñoo ngi koy sant, di sant soxnaam soxna Khady Fall. Fa ñuy dal itam, macha Allahu, di njabootu Adja Maam Jaara Ngom rahmatullahi alayha, doon borom pas-pas, doon ko bëgg gàmm gi, jël dal bi yóbbu ko ci kanam, daan ca taxaw. Tey njabootam yëpp taxaw nañ. Adja Maam Jaara, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Waaye ñoo ngi seede ni Pam Maxeet Babacar ba ci seeni soxna, soxna mat leen, soxna Maam Jaara ak ña fa nekk, soxna Kinne Matar ba ci soxna Yaasin ma fa nekk, ba ci Xaadim, ba ci Matar Ñang góor a, ñoom ñëpp, fa tabarakallah, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Soxna Astu Tin, fa tabarakallah, teraanga yi mu doon indi, moom ànd na ak doomam El Hadj ak njaboot gi yëpp, fa tabarakallah, indi ko lu ñu fa naan ci ndox ak lu sedd, ñoom itam, fa tabarakallah, ñoo ko sasoo. Sëriñ Aline Fall moom itam, fa tabarakallah, taxawaayam ku ne xam na ni taxawaay bu ràññeeku la. Ñëw na moom itam nam daan ñëwee, ànd ak baayam Baay Basir, ànd ak soxnaam soxna Mati Mbeng Fall, soxna Mati Mbeng Fall ak njaboot gi yëpp, fa tabarakallah, ñoom itam def ay teraanga yu am solo. Yàlla dafa dogal ren mu indi nag bu 650 000, daat ni danaa jël 50 000 francs yi ci des, ndax daaw nagu 700 000 la indi woon. Mu ni 50 000 yi ci des danaa ko dimbalee ki nga xam ne mooy transporter bagage yi. Fa tabarakallahu, loolu di ay teraanga yu yaatu. Soxnaam teg ci ñetti saaku soble. Kooku kon loolu ku ko génne ci gàmmu gi, la cay des dootul bari. Kon maa ngi ñaan Seydina Aline, yal na Yàlla yokku xéewali, yal na Yàlla yokku teraanga gi. Loo mën ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp. Ku lay xaar yàlla na xaddi, yal na Yàlla jàppale la baax, taxaw la, taxaw sa njaboot ci barke Seydina Muhammad mi nga xam ne bés bii moom rek lañ koy defal. Sëriñ Mansour a ngi nii moom itam di muqaddam, nekk ca jam ñaajo, fa tabarakallah, bàyyi léppam, fa tabarakallahu, ñëw. Kon ñoo ngi sant waa daayira bi yëpp, ku ñu tuddul nga xam ne sant nañ la, gërëm nañ la. Seydina Ousmane Lo mi Somone lay jóge at mu jot, bu ñëwee cere ji ñuy reeree moom moo koy indi, fa tabarakallah, ci veille gàmmu gi. Moo ngi nii moom itam, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, nekk boori Somone. Sëriñ Momar Sy mi nga xam ne mooy président communication bi, moom itam nañu seede ni Momar yi yëpp moo ko coordonné. Man lépp lu may jëf ci wàllu presse, moom laa ciy waxtaanal, ndax moom mooy sunu njaboot, moom moo bokk foofu, moo ñu gën a maîtriser loolu. Kon fa tabarakallahu, ñoo ngi koy seedeel média bi, di ko seedeel addina bi yëpp. Site bi nga xam ne incha Allah bëgg nañ ko tàmbale muy Sidqu TV, maa ngi ñaan mbokki taalibe yi ak soppe yëpp nañu daw ñu abonné foofu. Ku bëgg a suivre suñuy activité ak suñuy conférence ak suñuy waxtaan, demal ca site boobu, incha Allahu, foofu lay jàll incha Allahu. Sëriñ Momar mii nag moom mooy coordonné loolu. Kon maa ngi koy sant moom itam, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Mais Thiès Info Thiès Info suñu diggante bu yàgg la. Bu ñaanu Serigne Ousmane jotee, moom la ñuy woo mu ñëw defal ñu direct. Lii itam bi mu ñëwee, ñoom ñooy ñëw di ci am taxawaay. Kon Thiès Info ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla yokk site bi, yàlla na Yàlla def ko ay télé télé télé. Sunu caméraman biñ ñu yebal nag, Jabel, Jabel moom tabaarakallaahu, li muy def daf ci boole ak bëgg, xam ni boppam la koy defal. Gis naa cawarte gi mu ciy def, gis naa bëgg gi mu ciy def, wanuñu benn yoon benn pression wala benn yàkkamti. Kon Jabel ni mu ko jëlee, ni temps bi mu jël pour jël ko, maa ngi yaakaar itam mu def temps bi gën a am solo pour monter ko ba addina bi ku ni takk yam ci rek di nga ni lii fan la woon. Kon temps boobu itam ngërëmu montage bi dañ koy xaw a téyandi di xaar tuuti. Bëgg naa sama généraux yii addina yëpp xam ni ñii bu ma doon Seydina Muhammadin, ñoom ñooy doon Babacar Sadiq ak Omar ak Ousmane ak Ali. Ñii ma àndal, bu ëllëgee lu ma Yàlla di jox, su ma ko narut a jox ma bokkook ñoom, Yàlla na ma ko Yàlla xañ. Lépp lu ma am ci barke Maam El Hadj Ahmad Baro, te wóor na ma ni am naa ci moom dara, Yàlla na ma ko Yàlla boole ak sama généraux yii ma àndal. Teraanga ju ma Yàlla di jox, Yàlla na ma boole ak ñoom. Su ma naree dugal aljanna dëkk ak yonent bi te du ma ànd ak ñoom, naay ñaan Yàlla bàyyeendi ba keroog ma mën a ànd ak ñoom dem. Incha Allah, kotti kotti yolli yolli maak ñoom ba biir aljanna ci keppaaru Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Ya Rahman ya rahim ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Nasru min Allahi fathun qarib bashir muminin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sutura dayma incha Allah.